Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Ba tey di amati mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak yéen fii ak di nuyu bu baax a baax nag site internet yi nga xamante ne ñoo fi teew tey ci bés bi nga xamante ne suñu papa moo ko wootee di Bougazelli. Nag tey bésu tey bi nag doon bésu mbégte bi nga xamante ne nag dañ ciy ànd ak moom, mu doon maye li nga xamante ni moo di doomam bu jigéen. Ñu koy ndokkale bu baax a baax a baax, di ko nuyu. Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la bàyyi nga ndekk mbokk internet yi Fall.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal jàmm ci bés bu rafet bi ngeen xamee ni fekk si ngeen ma si.
Dëgg la.
Waaw, mu di leen dalal jàmm, di leen wax bisimilah.
Macha Allah, di ñu wax bismillah rek ci li ñu koy doore mooy sa yëg-yëg tey ci bés bi nga am sa doom, yar ko mu màgg, nga koy maye tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama sang bi Serigne Saliou Mbacké. Di wax ni xale bi maa ko jur, Ndeye Marème Fall tudd. Mooy suma taaw bu jigéen. Vraiment maa ko jur ci farata ak sunna. Mu nekk xale boo xamee ni xale bu yaru la. Ñu yar ko moom tamit ci daara Serigne Saliou. Yàlla suturaal ko. Mu jóge ci daara ji jàng ba am niveau intellectuel bi mu am tey. Yàlla suturaal ko. Am ku ko bëgg. Di jullit, di taalibe Serigne Touba. Ñëw ñaan ko. Ñu may ko ko ci farata ak sunna. Waaw, mu nekk xale boo xamee ni daal suma doom la. Daanaka bu ñu tàqalikoo daal, day fekk ma dem Makka wala moom mu dem vacances Italie. Waaye mosuñoo tàqalikoo benn yoon. Te mu nekk xale bu ma déggal. Te li si ëpp solo te gën maa neex ci moom, alxuraan bi mu jiitu ci moom, sori na ci loolu. Ba Yàlla defal ko ci lim ko ci defal. Kon tey du ma def lu dul sant Yàlla. Bu ñu demee tey ba tey mu am bés bu toll nii. Tey nga xool tey opposition ak pouvoir yëpp daje fi.
Dëgg la.
Sama xol sedd na lool. Su ma toogee ba jàkkaarloog waa Pastef fi ñëw tey, ak teraanga ji ñu fi indi. Vraiment mu nekk lu sedd xol. Nga xool tey couche yëpp ñoo fi ñëw. Waaw, tey bi ma duggee si jàkk ji, wax dëgg Yàlla suma yaram daw na. Waaw, waa jàkk ji sax reconnaître nañ ni may nañ fi sëy ba tàyyi, waaye mbooloo mu toll ni mosu fee am.
Mosu fee am.
Kon tey bu fi amee rek, lu ma def lu dul sant Yàlla ak di sant population Guédiawaye, rawatina it population Sénégal. Waaw.
Rawatina population Sénégal, muy kàddu yu am solo. Waaye comme ni nga ko waxee rek, tey gis nañ témoignage bu ne ci ñi nga xamante ne ñoo di famille bi. Relation ak Bougazelli ak famille bi lan la? Parce que lu olof na naan nit su baaxee ay mbokkam ñoo ko wax. Dégg nañ kàddu seede.
Waaw, xam nga àdduna moom dafa gàtt. Te suñu sang bi Serigne Saliou daf ñu daan wax naan lu waay def lu dul lu baax perte na ko. Ba tax na ñun suñu cër yi, suñu borom dimbali na ci ba lot mënuñoo def lu dul lu baax. Te dëkk ak ñoom, sekk ak ñoom ay teraanga, sekk ak ñoom jàmm ak salaam. Tey moo waral tey kàddu seede yi fi jub yëpp. Mu nekk loo xamee ni tamit lu may rafetlu la. Ñoom nag ñoo baax. Tamit xam nga wax sa mbaaxu maram du wàññi sa mbaax dara. Bu fekkoon ni dama dëkkoon ak ñoom, andi woon beneen taxawaay, ñoom it beneen taxawaay la ñu am. Waaye Yàlla dafa ma sutu, Yàlla dafa ma nattoo, man nitu daara laa. Yàlla nattoo ma, mënumaa def lu dul lu baax. Ndax ci loolu lañ ma yar te loolu laa xam.
Dëgg la.
Waaw, moo waral tey seen témoignage yooyu yëpp. Moo waral tamit seen teewaay. Tey ñi fi ñëw ñëpp sama xol sedd na. Ndax dem naa ba benn moment boo xamee ni sama yaram ndaw na.
Dëgg la.
Waaw, parce que am na su loo xamee ni foogu ma ko woon. Te am na fi. Te loolu c'est rare nga koy gis. Kon donc def lu baax rek moo am solo.
Rawatina say dëkkandoo. Ndax dëkkandoo mooy lépp. Ndax suñu borom li mu bind, doomu aadama ko ci gënal. Te ñun Yàlla daf ñoo dimbali ba nga xamee ni fonk nañ doomu aadama lool. Waaw, looloo waral tey li fi xew xew fi.
Li fi xew xew fii. Ci kàddu dëkkandoo yooyu noonu, dégg nañ ci tamit ci ñi nga xamante ni ba tey ñoo di waaye jàkka ji, ci lu ñu xamul woon ñu bëri ci Bouga, dante ne da nga koy def di ko nëbb, mbirum social bi nga xamante ne fësal nañ ko loolu ci yow.
Waaw, xam nga jumaa ji, Yàlla dafa def man fa laa dëkk. Fi mu laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Fa Yàlla dimbali ñu, ñu toxal ñu, andiwaat ñu fii. Fekk ñu dem daara, ñëw fekk fi suñuy wayjur, ñu nekk ak ñoom ci anam bu rafet. Jumaa ji biñ koy commencé tabax, dama amoon yéene boobu laa gënoon nekk ndaw. Te boo xoolee jumaa ji, su ma juumalee, ma Abdou Aziz moo ubbi woon jumaa ji yàgg, moo tegoon première pierre bi. Yàlla def ma amoon yéene def ci jumaa ji mu yegg, waaye booba fekk na maa ngi doon tout tànk. Buñ ko daan liggéey, ma daan ñëw bokk ci ñi daan gas ak ñi daan tabax. Yàlla suturaal ñu nag, ubbi ñu ba am lu mu ñu dénk, ñu jël suñu alal def ci. Moo tax keroog li ñuy wax ñoom, li ñuy wax ni keroog bi ñu jumaa ji pare, ñu bëgg koo karole, fekk ñu may leen ay moquette. Ñu ne moquette yi buñ ko lalee si jumaa ji, moquette yi dana yàqu. Il faut ñu karole. Fekk bisu àjjuma la, maa ngi si biir jumaa ji julli. Am suma benn wëllëre bu ma gis si biir jumaa ji. Daal ne Cheikh Imam Cheikh Gueye, ah Assane Gueye, Bougazelli de mi ngi si biir jumaa ji. Ci la Gueye ñëwee ci man na ma damaa bëgg ñu karole jumaa ji, ñu siy ñaan ndimbal. Ma ne ko jumaa ji ni mu toll, lu muy rëy rëy rëy, lépp danaa ko karole. Yàlla suturaal ma, ma laaj leen karo yi ñaata la. Ñu ne ma karo yi 1 750 000. Ma yëkkati 1 750 000 jox leen ko, ñu karalee ko jumaa ji. Bi ñu demee tay ba ci ay fan yu néew, am ku jóge woon Arabie Saoudi ñëw andi rajo yi. Ne dañuy jaay ay rajo, te bëgg nañu ay rajo yoo xam ne fu waay toll di ko dégg. Te rajo yi gis nañ ni baax na, te waaj a ngi leen koy jaayee 1 million 700. Ma yëkkati 1 million 700 jox leen. Mooy rajo yooyu ñuy wax. Ba ci morgue bi, bi ñu demee ba am problème climatiseur, bañ ma ko waxee, ci laa dem andi climatiseur ñu monté ko ci. Te loolu defuma ko woon sax pour ñoom ñu di ko wax, ndax yàgg na. Loolu dama ko defoon ngir jaamu ci Yàlla. Waaye ñoom seen mbaax moo tax ñu di ko wax. Waaye daal li ma mën a xam daal mooy àdduna amul solo. Te comme suñu dund gi dafa gàtt, du ñu def lu dul profité si di si jaamu Yàlla. Moo tax suñu dund gi fas yéene wuñu tooñ, def lu naqari nit doomu aadama. Fas yéene wuñu wax lu gaañ doomu aadama. Waaye fas yéene def loo xamee ni rek dana jëriñ doomu aadama. Te it jàppale it doomu aadama yi. Si luñ daal si loolu la ñuy dox. Waaw, moo waral léeg-léeg su may yëngu ci wàllu politique fii sax day yomb ci man. Waaw, day yomb ci man. Gis nga bi ma toogee, ñoom ñëpp day yëf yi da leen a naqari. Ba jamono yi yëpp ñu ngi may soññ sax. Ma leen waaw, toog leen, dafa am lu may xaar rek, xam naa Yàlla mën naa def may commencé waat samay yëngu-yëngu.
Incha Allah.
Waaw, te léegi rek bu soobee Yàlla. Incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi. Yaakaar naa ne yooyu kàddu yu am solo la ci nit ki nga xamante ne saa su ne askan bi dañu koy faral di gis wala ñu koy bàyyi xel, ba taxit kàddu seede ñu mën nañ koo dëggal, ndax dañuy déggoog moom ci lu bëri, muy nit ku baax koo xamante ne dañu koy ñaanal bu baax rek suñu borom guddal fanam ba mu mottali li nga xamante ne aussi moo di yéeneem. Waaye ginnaaw loolu nag, foog ñu laal tuuti nag ci li nga xamante ne moo di politique, ndax ku la xam xam sa diggante ak ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall. Jamono ji tension bi bëri na loolu ci réew mi, naka nga gisee bruit bi ci réew mi?
Waaw, xam nga politique léeg-léeg Yàlla dafay def yëngu-yëngu day am. Waaye après ba guerre mondiale sax si waxtaan la mujjee. Waaw, lu mënuñu see wax lu dul Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñaanal ñëpp jàmm, xel yeeg xol yi. Tension bi wàcc. Kenn ku ci nekk nga ne ci dal, li war a am am. Waaw, politique nag léeg-léeg day am nu muy tëddee. Am lu muy laaj. Waaye man politique li ma ci xam, soo koy def da nga koy def ci cadre bu rafet daal. Cadre boo xamee ni daal doo blessé nit ki. Waaye nag léeg-léeg tamit day toll foo xamee ni dafay laaj rigueur. Waaw, mais daal li ma ciy wax daal mooy maa ngi ñaan daal Sénégal jàmm am ci. Waaw, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Comme que commencé guma activité politique, bëgguma cee sori. Waaye xam naa ne daal ci fan yu néew dinaa commencé sama yëngu-yëngu. Waaw, incha Allah.
Mais du ñàkk aussi tamit ñu laaj la ci actualité bi nga xamante ni am na keroog ci procès Ousmane Sonko doxoon ak Mame Mbaye Niang. Gis nañ li nga xamante ne moo amoon ci mbir mi. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga jàngat bi ma ci am mooy Ousmane Sonko dafa am lu mu tuumaal Mame Mbaye Niang. Yàlla def Mame Mbaye yóbbu ko ci yoon.
Nañu bàyyi yoon def liggéeyam rek. Waaye man de bu ma sañoon sax, su ma mënoon ñaan Mame Mbaye mu baal ko sax, ma bëgg Mame Mbaye mu baal ko. Waaw, ndax àdduna amul solo daal. Waaw, dañuy politique nag, mais am na su loo xamee ni jaru ko. Waaw, àdduna amul solo. Waaw, c'est-à-dire tamit Ousmane, Yàlla def man ji na ma teraanga. Xam nga teraanga ji mooy lan?
Mooy lan?
Ndax am na suma doom bu gaañu. Mu bàyyi activité am yëpp ñëw jaale si ma. Nekk ak man lu yàgg. Comme sama soxna waa Casamance la. Ba Yàlla def na keroog bi waxtaan jubee, am na ay mbokk yu feeñ yu jege entre ak moom ak samay soxna. Kon kooku jàmm rek laa koy mën a yéene. Te jàmm laa yéene doomu aadama yëpp. Waaye daal bu ma sañoon daal lépp ñu def ko ci dal daal.
Lépp ñu def ko.
Waaw, lépp ñu def ko ci dal.
Li nga xamante ne moo ko arrivé keroog ak yoon, ñu toj vitre oto, ñëpp naqarlu ko. Ci loolu ban gis-gis nga si am?
Waaye loolu gis-gis bi ma ci am, est-ce que xam nga ni force de l'ordre bi ñoo ñu gën a informé? Waaw, la police et la gendarmerie. Information yi ñuy am duñ ko am. Te lii gis naa ni lu dimbali Ousmane Sonko la ngir sécurité am. Lu tax ñoom ñu jël ko, encadré ko, yóbbu ko, ñoom xam nañ ko. Mais gisuma ni woon nii dañoo jógoon pour gaañ ko wala pour toroxal ko wala pour def ko dara. Waaye xam naa ni daal raison de sécurité moo taxoon ñu yóbbu ko. Waaw, loolu moom mën naa leen ko wax moom. Waaw, kon daal maa ngi ñaan daal jàmm am ci réew mi. Waaw.
Mais dañoo gis ni jàmm ci réew mi, ñu bëri dañu ne lenn moo ko mën a indi: ñu bàyyi Ousmane Sonko nekk candidat, président Macky Sall génn ci troisième mandat bi nga xamante ne moom la bëgg. Ci loolu mën a indi jàmm ci réew mi.
Waaw, troisième mandat moom Macky Sall mënu si gën parce que yoon moo ko may. Waaw, te xam nga loolu moom daanaka maa ko njëkk a déclaré en 2017 2018, après les élections présidentielles. Te jàpp naa ni daal loolu lañ koy bàyyi ci loxo yoon. Bu fekkoon ni conseil constitutionnel validé na candidat am, te man jàpp naa ni ñun mooy suñu candidat. Bu ko defee mu dem élection rek. Te bu demee, incha allahu rabbi, man wóor na ma ni premier tour lay jàll. Bu waan wax loolu.
Mais ak situation bi fi mu toll nii, parce que dañoo gis ni la majeure des partis tey, bu doon président majorité la amoon, ñu bëri dañoo gis ni jamono ji minorité lay doxee ci réew mi.
Non, yéen loolu yéen xalaatu ñenn ñi la rek. Mais Macky Sall ko gis xam nga ni Macky Sall fu mu génn, leneen la ñuy wax. Te gis nga Sénégalais yi duñ ko bëggee fonk ko. Xam nga lu tax? Dafa nekk koo xamee ni bon, il a beaucoup fait pour le Sénégal. Li mu fi def moom ñëpp seede nañ ni amul benn président bu ko fi mës a def. Kon donc ku mel noonu ñun Sénégalais dañ koy soxla. Macky Sall mooy suñu candidat. Te incha allah dina dem élection, dana gagné.
Mais mandat am ñëpp gis nañ ni dafa jeex tamit, président.
Waaw.
Bougazelli.
Déedéet, xam nga loolu dañ koy bàyyi ci loxoy yoon.
Mais président def na 5 ans, def 5 7 ans.
Waaw, parce que dafa ndànk, xam nga la loi n'est pas rétroactive. Loolu ku nekk xam na.
Waaw, parce que ñu bëri dañoo jàpp ni buñ ko condamné du bokk.
Waaye mais ku la wax dañ koy condamné. Ku leen wax dañ koy condamné. Mais mi ngi ci loxoy yoon, nañu bàyyi yoon continuer def liggéeyam rek. Waaw, ku leen wax dañuy condamné Ousmane Sonko.
Nga yaakaar mu bokk?
Ousmane Sonko bokk ak ñàkk bokk ci bokk yemale. Macky Sall ku mu demal élection dana gagné, loolu moom maa leen ko wax.
Waaw, mais nag jamono ji nag li nga xamante ne moo fi jaar. Élection locale, législative Fu président amoon majorité, Ousmane ñëw na séddoo ko ak moom.
loolu. Waaye loolu ñenn yéen ñenn ñi rek ñooy waxe lu leen neex rek. Waaye réew mi moom ni muy doxee, buñ ci yeggee ngeen xam lépp dëgg la. Macky Sall dina nekk candidat, dina gagné élection yi dès le premier tour. Loolu moom maa leen ko wax.
Li ñuy tëjee mooy dem gis nañ suñu ay naataango, ñoom it ñu ngi doon def seen manifestation ci xoqatal bi ñu gis ni jamono ji gouvernement bu Sénégal ñu ngi koy xoqatal ñenn ci presse bi ci li dal Walfadjri. Ban gis-gis nga si am?
Waaw, Walfadjri suñu télé la, télé Sénégal yëpp la. Ah, li leen dal, ah, ñaan Yàlla tegg ko, tegg na leen ko. Waaye tamit xam nga nekk ci plateau di wax lu la neex, di wax luy taal réew, loolu dafa rafetul. Waaw, te xam nga presse mooy quatrième pouvoir, dafa am doole. Am na su loo xamee ni boo ko defee mën nga taal réew mi. Waaw, kon donc tey bu Yàlla defee tey loolu dal leen, ñun ñëpp ñaan Yàlla delloo leen seen signal, delloo nañ leen ko. Ñu ko seen liggéey. Waaw, ndax Walfadjri moom ay journaliste fa nekk. Waaw.
Yan kàddu ngay wax sénégalais ci jàmm ji nga xamante ne moom la ñuy ñaan ci réew?
Ñëpp laay ñaanal jàmm, di woo ñëpp ci jàmm. Xam ni jàmm moo njëkk, mooy mujj. Serigne Sall daana wax ni lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te balaa nga koy xam nga ñàkk jàmm. Kon Yàlla na Yàlla defal sénégalais yëpp jàmm. Def ci Sénégal jàmm. Réew mi am jàmm. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan.